Jërë ngeen jëf. Benn dëkk ñaari gaar di ca Kees fa la raay ba téene. Dëkk ba bu doonuk saxaar la. Le Quotidien nee nañu tegewul ci raay bu baax bi. Ubbil yéenekaay bi. Ñaari nit ya faatu ca Kees te coronavirus ba faat leen, mu di imaamu jàkkay buntu dépôt ak bàyyi Serigne Thiam mi fa faatu keroog talaata. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk lu leen faat, mu di coronavirus bi. Ñoo bokk fu ñu faatoo, mu di ci seeni kër. Teg ciit ku ci faatu, njaboot gi nga bàyyi ginnaaw dañuy jéebaane ak càggante gu ñu ne moom la waa kër docteur wane ci yëf yi. Ñoom ñaar ñi coronavirus bi rey ca Kees, mu di imaam be ki mujjee faatu, journal Le Quotidien xamal nañu ne duñu woon ay gone. Kii 88 at la amoon, ka ci des 100 at yu manqué 6, maanaam 94 ans. 190 malades, mu di 190 aji way wopp. Journal Libération nee nañu faj nañu leen ba ñu wér ba génn l'hôpital ci diirub 4 fan. 69 ci ñoom ñibbi nañu fa ñu jóge woon fekki seeni njaboot, ñii Tamba, ñii Kolda, ña ca des ci Ziguinchor. Ñi ñu faj ci coronavirus bi ba ñu wér, journal Libération mi ngi ñuy xamal ne romb nañu léegi 500 doomi aadama. Gis na it ne li maye loolee pexem docteur Didier Raoult di newaa kineen gi bokk na ci. Coronavirus bi ku mu dal yaa ngi cib coono, ku ca wérit yaa ngi cib coono. Li koy firndeel mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Ñu ñu masa quarantaine ba yeewi leen ñoo xëyee jooyu xool ci journal bi. Nee nañu fa ñu dëkk, seeni mbokk ak seeni dëkkandoo dañ leen di daw ak di leen sajji xef ndax li ñu leen masa quarantaine. Journal bi waxtaan na ci ku ko dund ca Thiès, ku ko dund ca Louga ak it ku ko dund ca Touba. Touba googee, hôpital Ndamatou ba fa nekk, journal Source A mi ngi ñuy xamal ne ki njëkk a dugal coronavirus bi ca diwaanu Diourbel fa la jógee. Premier cas coronavirus bu Diourbel, benn agent la buy liggéey ci hôpital bu Ndamatou. Moom waa ji jot na am contact ak juróom benn nit yoo xam ne ci diggante dem boutique ba ak dellu hôpital la amee ñoom contact. Te it ci week-end bi ñu weesu, ba muy ñibbi Diourbel, motom la ñibbe. Walla na jàngoro ji benn doomam bu jigéen. Ñi mu amal contact yépp, mu di jabaram, ñaari doomam yu jigéen ak yeneen ñaari xale yu jigéen ak lenn ci mbokkam, journal bi nee nañu ñépp la ñu quarantaine démb ca Mbàkke, ba mu des ndeyi waa ji ak bàyyi waa ji, ndax ñoom kenn confiné wu leen. La Sénégal nañu waajooje mu di agent de santé bi, li mu def daanaka moo ko tey, ndax dafa nekkoon ci isolement, fexe bërë ci ñibbi yóbbaale coronavirus bi Jurbel. Ba mu demee wàllu ko doomam. L'Observateur nañu xale bi gone gu jigéen la gu toll ci 3 at. Ni baayam def ba wàllu ko ko, L'Obs mi ngi ñu koy leeralal. Vox Populi moom it xëy na di ñu leeralal ne ni coronavirus bi sonalee mag ñi, noonee la sonalee xale yi. Waa ministère de la Santé di waa kër Ndeye Saly Diop Dieng ñoo xam ne démb ne coronavirus bi tëral na ci réew mi lépp 50 xale. Ci ñoom am na ci ay liir, ay taalibe yu dëkk fii ci réew mi ak ay taalibe yu jóge ci sous-région bi. Waa ministère de la Petite Enfance, Vox Populi nañu nangul nañu seen bopp ne projet bi jëmoon ci jëlee xale yi ci mbedd mi dañu ca lajj. Li ñu ci bëggoon ak li ñu ci amee du benn. Ngir régler loole nag moo waral gouvernement bi teg na benn programme bu tegee ci ñeenti ponk. Sud Quotidien nañu président Macky Sall moo xëcc seeni nopp ngir ñu nekk net fëgg ci taabal ji. Waxi échec ci mbirum retrait des enfants de la rue lay bañ a dégg. Xale yeneen, mu di xale yi war a dellu ci l'école yi 2 fan ci weeru juin. Sud Quotidien nee nañu mbir moomee njawang ci desandiw xambin ne nu ñuy delloo ci classe yi ci jamono ji nga xam ne virus bi dafa lëmbee réew mi. Loolee mooy coow li ñu war a lijjanti. La Sénégal nañu jàngalekat yi ci réew mi, ñu bari ci ñoom école bi ñu bëgg a tijji 2 fan ci weeru juin seenum xel dalu ci. Ñi boole xel mu ñàkk dal ak fit wu toogul, enquête dina kay nañu ñoo di baykat yi ci réew mi. Nu ñuy lijjantee campagne agricole bi ak mbas mi ne jasar ci kaw nit ñi, loolee moo leen togg fitna, teg leenu jaaxle. Enquête mel ne ku naan ñu ñoo yey tiit, ñoo yey jaaxle, ndax guddi yu ñu toll sàq yi nee na pëng ba ne wëyëng, dara nekkatu fa. Nawetub daaw bi taxu koo neexe noone, dem beeg dikk bi wàññeeku na. Nañu yokk ba ci journal Grand Place mi xëy di laaj lu tax état bu Sénégal fu lam des. Li waral mu di ko laaj moo di état d'urgence bi ci réew mi bari nañu ko dëkkee jalgati te dara du leen ci fekk. VIP di borom dara ji yi doon organiser mariage ñu tegoon leen loxo, yéenekaay bi nee nañu bàyyi nañu leen bàyyi bu gaaw. Ci jamono jooj tëj nañu fi benn taximan weeru lëmm ndax nee nañu dafa jalgati. Jàpp nañu ay jeunes ca ñetti mbaar yóbbu kaso, ñu toog fa di xaar seenub àtte. Ñi doon céetal ci digg état d'urgence bi ñu bàyyi leen ñu dellu seeni kër. Mu di lool li ci Grand Place gis mooy mbirum kumba am ndey ak kumba ñàkk ndey guy dem sax bay yàq liggéeyu takk der yi.